Ndiaye et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat ak un grand gala de lutte le 22 juin 2025, arène nationale. Zarko mooy jàkkaarloo ak Sa Thiès. Choc de guerrier, duel de gladiateurs, combat de tous les dangers. Yeneen combat yu neex la ci Albourakh Events toftal. Doomu Dangu mooy daje ak Youssou Ndour. Double Moteur war a jàkkaarloo ak Ñang Balo. Siteu bu Ngor di ci bëre ak Malaw Seras. Ibou Afia war ci jàkkaarloo ak Kirikou. Papa Bari Bari di ci jëflante ak Alioune Seye Junior. Baba Jaxal mooy daje ak Caatu Puyol. Fils de Tigre war ci bëre ak Boyka. Fils de Mbaye Gueye war a jàkkaarloo ak Bébé Ama. Waaye mbokk yi, combat yooyu benn télévision du ko retransmettre en direct, uniquement sur pay-per-view lay doon ci seen affiche.com wala wido.tv. Code yi yomb na lool: 6 000 francs bu dee Sénégal, 14,99 € bu dee diaspora bi. Combat bu rëy, ñaar ñu xiifante, le 22 juin 2025, arène nationale.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV. Naar Fall mu leen nuyu, di amaan mbégte, contentement baax a baax di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ñuy nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu, Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana. Ñi tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi ci ab féeti ginnaaw, Yàlla na leen suñu borom génne ba jël siwaat suñu biir. Mbokk ñu leen koy defal comme leen koy defalee saa su ne, nee leen fi actualité làmb ne dañ fay dugg jëli ko, waxtaane ko. Waaye tey yaakaar naa kii ñu dalal kenn dootu ko présenté ci làmb. Mooy kan? Bombardier B52, deux fois roi des arènes, borom guddi guddi Mbour. Tey moom lañ dalal, fas yéene waxtaan ak moom. Li ko waral tey ñu ngi fii ci Mbour, waaye li waral ñëw bi, fas yéene cee waxtaan ak moom, waxtaan ak moom it ci li nga xamante ni mooy actualité làmb. Duñ def rek du bàyyi ko mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Mbër, nuyu nañ la, ziar.
Waaw, jërëjëf, maa ngi lay fay, di la ziar, di nuyu équipe bi nga àndal yëpp. Xam naa après fin bi dinañu jaar seen tur parce que liggéey bi liggéey groupe la quoi, nekkul kenn. Xëy na ñu ñoo toog nii di wax mu set wecc, mais am na ñu nekk si ginnaaw. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, tey dañuy am contentement dalal leen fii si Mbour, muy xew-xew bu mag. Waaw, donc mu nekk combat boo xam ne ñu ngi ciy xaar combat bu neex. Combat boo xamante ne dinañ livrer amateur yi combat bu spécial. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Yaakaar naa ni duñ ñëw ba Mbour waxtaan ak Bombardier te duñ dugg ak moom tuuti ci li nga xamante ni mooy actualité. Buñ nee actualité Bombardier, yaakaar naa duñ toog ak moom di ko laaj ci leneen loo xamante ni lu dul làmb. Ñu jëm ci ay bis, moom am na bis jël ñëw Géejawaay, fekk xale bi nga xamante ni gars yi nee nan mooy Birima. Bu waxee ren balaay waxati déwén. Xale bi nga xamante ni bokk na ci xale yi gën a saf biir Géejawaay, mu ñëw jël avance am. Ñu bëri ne Bombardier may na sens Jackson, mais amoon na ñeneen ñoo xamante ni ñoom lañ gënoon yaakaar, tey Bombardier may leen sens. Tey lan moo waral choix bi nekk xale bi nga xamante ni mooy Jackson?
Waaw, loolu dinaa si leeral lu bari. Xam nga combat buy soo ko taxaw, da ngay dégg version yu nekk. Waaw, version yu nekk. Am na sax benn baat bu ma waxoon si signature bi, ma ni bu kenn nangu ku la xeebal si événement jëmmal bosam. Parce que nit ku nekk li nga moom yaa koy valoriser. Man boo seetee, dama def interview pendant 3 ans, 4 ans, 5 ans ci ginnaaw. Xale yi ma limoon yëpp ni am naa yaakaar si ñoom tey ni ñooy téye làmb. Defe naa sama li ma si échec bariwul. Beneen bi si des mooy làmb ñetti étape rek moo fi nekk. Bu la Yàlla dimbalee nga am longévité bu gudd, mooy nga am carrière bu gudd. Ren rek fi ma nekk mooy nga fekk say mag bëreek ñoom, ñu ne teel na. Bu la Yàlla dimbalee nga daan leen, say morom ngay bëreel. Bu Yàlla dimbalee nga am carrière bu gudd, après say rakk ngay bëreel. Bu la Yàlla dimbalee nag loolu aussi say jarbaat ngay bëreel. Loolu mbëri fi jaar yëpp noonu lay demee. Am na nag ñoo xam Yàlla dimbalewu leen, jotu ñu def carrière di gudd noonu. Dañuy bëreeg seeni mag, bëreeg seeni morom rek bàyyi. Man nag Yàlla dimbali na ma ci loolu. Te it xam naa ni ñu bëri dañuy jàpp repère si ñaari combat yi ma jógee. Mais ñan laa bëreel?
Sa diggante ak Reug Reug ak Franc.
Waaw, ñooñu même bu ma amoon 20 ans mën nañ daanante.
Dëgg la.
Du dëgg. Du affaire man tegu ma ko si âge. Franc ak Reug Reug tey même bu ma amoon 20 ans âge comme ñoom, war naa ne ma daan, war nañu ma daan. Te ñaar ñooñu duñ ay mbëru waya waya. Tey Franc bi mu jógee si man fan la si kan la bëre? Mook Ama combat choc la.
Mook Ama.
Reug Reug kan lay bëreel nii? Du Boy Niang. Donc ay combat choc la. Dama limoon Boy Niang, lim Reug Reug, lim Franc, lim ñooñu. Jackson mii bi ma koy lim, Musuma yaakaar sax dinañ bëre. Donc Yàlla dafa def tey biñ koy avant ñu koy démarché, proposé nañ ma fi Zarko. Ku nekk xam na ni aussi man dama ne woon bala may bàyyi foog ma bëreeg Sa Thiès. Man Sa Thiès laa gënoon a ciblé. Mais nag promoteur mooy tëgg, du man maa mbër maay tëgg. Ciblé naa fi Sa Thiès, ñu dox ko ba mu sori. Après ma dégg ñu ne mbokk yi ñoo bañ affaire yu mel noonu. Ma bàyyi mu sedd. Doxaat nañ fi Zarko ba mu sori. Ma dégg dafa am contrat bu ko tënk et tout. Waa léegi su fekkee man dañ ma proposé ay quelques mbër yoo xamante ni ku si nekk am na lu tënk. Ñu proposé booy bam dafa prouvé. Mais dama koy jël bëreeg moom, après tourner la page. Mais nit ñi nag duñu comprendre, dañ naan lan moo tax mu jël ko. Mais avant ma koy jël, dañ démarché yeneen mbër. Ku si nekk am lu tënk. Même démarché nañ mag ama neex.
Yàgg ama neex tëngee.
Waaw. Mais ku si nekk dafa am lu tënk. Léegi est-ce que man ñooñu am lu leen tënk, man damay toog di leen xaar? Déedéet, damay compétir. Si laa jël Jackson. Commencement am nag dégg naa lu nekk ñu ngi ko doon wax ay est-ce que war na ko jël, est-ce que war na ko may chance? Non, parce que làmb mooy doxee noonu. Donc man fi ma toll si làmb tey mooy aw ma du ma xaar. Démarché nañ ñële, ku nekk am lu tënk. Makan proposé ma Jackson, si même jour lañ waxaale wax juboo, mu taxawal combat bi.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo. Mu nekk combat boo xamante ni combat bu am solo la ci li nga xamante ni combat bu am solo la ci li nga xamante ni mooy carrière Jackson. Tey ku ci nekk, képp kuy champion, rêve nga bëre ki nga xamante ni mooy Bombardier. Mais ñu gis keroog seen face to face, mu mel ni Jackson ñeme na grand bi.
Waaw, mais loolu moo ko war. Man bi mu tollee fi mu toll nii, man dama fekk ñoom Tafa Gueye, ñoom Tyson, ñooñu Zallo naqari woon daan. Mais dama ñëw impose sama bopp ne leen damay dugg seen biir fa force. Actuellement loolu moo ko war moom, jeunesse jeune la. Man expérience laa war a demee ak moom. Donc c'est très normal, moom noonu la war a doxee. Waaye nag li ma leen wax rek, combat bu taxawee di nga dégg commentaire bu nekk. Mais man li ma gëm mooy gëm naa ni am na lu ma dese si làmb ji.
Am na loo dese ci làmb ji.
Bu baax.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo. Gëm nga ni am nga loo dese ci làmb ji. Mais tey Bombardier, xale bi nga jël di Jackson, mu mel mu gis ni nga xamante ni noonu la abordé keroog face to face bi, mu mel dafa yàqamti woon seen combat yéen ñaar.
Waaw, c'est très normal. Combat boo gis dafa am kenn ki moo si ëpp, mooy gañu lu ëpp. Noonu la sport di doxee. Moom tey pour ma jël ko fi mën a yóbbu turam, beneen affaire la.
C'est vrai.
Waaw, kon nag yoon la pour mu défulé wu comme xale. Waaye maa ngi koy wax nag benn affaire de.
Mooy?
Gars yi ñu ngi wax ni commencement bi nii nii nii, mais bu jegesee dinañ gis lu neex de.
Dinañ gis.
Aw ma lu ma koy may lu toll ni tarafatal ay ni. Déedéet, déedéet, Yàlla xam na ko.
Boo fooy waxee gone bàyyi naa la.
Déedéet, déedéet, déedéet. Xam nga ñu li ma la wax sànq rek laay ñëwaat. Ñu bëri dañuy juger ci benn combat wala ñaar.
Waaw.
Buñ juger ci combat ñaar ñooñu, dañuy réer.
Dañuy réer. C'est vrai.
Ok, amul lu ma koy may lu toll nii.
Macha Allah. Waaw. Am na solo. Mais tey Bombardier, ku xam xam digganteem ak Lac de Guiers. Lac de Guiers 2 moom taxawoon na ne du ma bëre ak Bombardier. Loolu ku ne xam na kóllëre bu dox seen diggante. Mais diggante Jackson ak Lac de Guiers 2 it, ku ne gis na na mel, ndax ku ne gis na keroog nañ toogee ca signature ba. Tey nga war a dajeek booyam.
Non, dafa am combat yoo xam bu taxawee, dafa am ñoom da nga leen di libérer. Lac de Guiers sama jarbaat la. Am nañ aussi ay liens yoo xam ni kóllëre moo tax depuis boobu mu nekk xale ak léegi. Mais Jackson dafa nekk booyam.
Waaw, booyam la de.
Waaw, da nga koy libéré. Da nga ko naan fii ba combat ba soxlawu ma laa dégg, soxlawu ma laa xam, soxlawu ma lenn si yow.
Macha Allah.
Concentré wu sa booy, nga entraîné ak moom, encadré ko.
Macha Allah.
Parce que bu doon bëri koo xam ne tey sama équipe la nekk, du ma nëbbu, damay ànd ak moom, entraîné ko, gunge ko pour mu bëri ak Lac de Guiers.
Wan ko ni kii laa faral te damaa ñëw indi ko.
Très bien. Kon nag bu mu dama ko libéré man. Bu ma calculer, bu ma xalaat, na concentré aussi Jackson. Jackson aussi na mu seqoon ak moom, na kon na seqoon ak moom seeni entraînement, seen lépp. Man libéré naa ko si combat bi.
Macha Allah. Waaw. Am na solo. Mais bu combat bi taxawee nga dégg ñenn ñi ci polémique, yenn yi ñe gars yi ne dañ koo def sax, nee nañ guerre promoteur. Ñenn ñi nee nañ camp bi nee nañ lii du combat, commencé doyadil combat promoteur bi nga xamante ni moo ko taxawal.
Daal moom waxoon naa ko rek, fii kenn mënu fi xas kenn. Kenn mënu fi xas kenn. Parce que kenn ku si nekk da nga jóge ci famille. Liggéey nag dignement ba toll fi nga toll. Man li ma gëm mooy événement bu dee tëggoo ko mandu ci. Man tey du ma awma droit sax man keneen tëgg événement am, man ma toog si média di wax naan kii li mu tëgg. Non, non.
Maanaam combat yi bari nañu. Site yi bari nañu, télé yi bari nañu. Kii tëgg na événement, événement bi neexuma. Waaye damay zappé, du ma ci wax. Damay maandu na ci leneen. Mais toog fi nga toog naan non, lii du combat, non combat maam sët xaw ma yu mel noonu. Man du ma nangu benn nit bu may doyadal ou benn nit bu may ñàkkal fayda. Parce que liggéeyu ma ko ci réew mi. Donc dignité boobu ma amoon ba fi ma toll nii, làmb ñëpp jox ma cër. Loolu laay continuer ba keroog ma bàyyi làmb. Te it wax moom wax. Ñëpp mën a wax. Waaye dafa am ñoom bu ñuy wax dañuy sóoraale que am na kilifa yu leen di déglu. Moo tax ñuy oddu seen wax. Mais maanaam wax moom ñëpp a ko mën. Benn doomu aadama toog ci sa téléphone, yor sa clavier, wax loo xam dafa may déstabiliser, moo koy def sama bopp, du ma ko def. Non, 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 non. Fii koo fi waxal midi rek mën na laa tontu 13 heures. Waaw, kon nag man du ma nangu kenn koo xam ni da ngay toog sa téléphone ou sa ginnaaw caméra wax loo xam ni daf may déstabiliser, xalaatuma ko. Man damay tranquille. Lu ma bëgg a def laay def, fi ma bëgg a dem laay dem, li ma bëgg a dund laay dund. Tranquille.
Am na solo, mu nekk lu am solo, waaye duñ dem te waxuñu it ci li nga xamante ni combat boo xamante ni combat bu am solo la ci histoire làmb. Mu nekk combat boo xamante ni combat jànk lañ ko tuddee, war a dox ci diggante combat bu bëri bëri coow la. Tey lan nga ñu mën a wax it ci combat boobu ak ñaari mbër yi nga xamante ni ñoo ko war a bëri?
Waaw, macha Allah, combat bu neex la. Ñoom ñaar jaay nañu image combat bi ba yóbbu ko beneen beneen dimension. Waaw, te loolu vraiment c'est à saluer. Man na damay en tant que sportif mooy dama leen di ñaanal rek ñoom ñaar dimanche Yàlla defal leen jàmm, ñu ñëw si stade bi, ku nekk wér ak yeneen combat yi fam yëpp, ku nekk ñëw ak wér, ànd ak say mbokk tal ko. Donc ñu def combat bu neex, mu jeex si jàmm, que le meilleur gagne.
Waaw, macha Allah, mais dañoo gis gars yi pronostiqué saa bu ñu waxee ne avantage.
Sa baay, xam nga làmb léegi waxukaay yi dafa bari, techniciens yi bari, coach yi bari, ah sëriñu kii yi bari, sëriñu TikTok yi bari. Da ngay déglu ba benn instant nga ni est-ce que sax làmb sport la? Au lieu ñu dem seet ñi nga xam ay techniciens lañ ci sport de combat, ñu laaj leen. Mais boo xoolee ñu bëri dañuy gën a orienté wu sëriñ kan mooy daan, bu defee sarax bii lii, bu defee lii, bu ma seet see lii, bu ma seet see lee. Da ngay dem ba benn instant dootoo xam fan ngay taxaw. Donc en tant que combattant comme ñoom, ku ne xam ne ni ñaari loolu ñëpp xam nañ ko. Donc xeex aussi, yàgg naa ko wax, xeex du ay loxo moo koy def, xeex tànk moo koy def si say déplacement. Ku si nekk dafa am loo avantage sa morom, ku si nekk dafa am loo am du sa avantage. Combat nag bu tollee fii nga toog ne diw li mooy avantage am parce que jege na presque, boo nee lii mooy faiblesse am, kee da koy exploité. Man li ma gëm daal mooy que ñaanal leen rek pour l'instant fi ñu toll nii, ñu ñëw si jàmm, livrer combat bu neex, waaw, que le meilleur gagne, amateur yi kontaan.
Macha Allah. Amor.
Non, man nag booy Yàlla daf ma dimbale, ñoom ñëpp, waxuma ñëpp laa amal ay relation, mais ñu si bëri am naa ak ñoom relation yoo xam ne jàmm la. Yoo xam ne dañ may woo, ku si bëgg a dugg si dara dina ma woo laaj ma, ma wax la li ma ci xam. Parce que dañoo toll si jamono boo xamante ne aussi looy wax ak nit si jamono bi ñu toll si téléphone, na nga ko xoolaat bu baax. Parce que dañ koy enregistré, dañ koy tegaat. Donc comme si waxal damay xam lan laay wax ak yow. Ku si am daal yëg-yëg ci man ne ma grand lii laa bëgg a dugg, loo ci xam wala loo may conseil si li ma ci jot a Yàlla jot a may ko si néew, daa la wax. Mais nag nekk relation boo xamante ni comme ay demlante ay fekkalante la. Mais ñoom ñëpp laa amal relation yi bien quoi.
Comme li nga wax ni mos na dox sa diggante ak Ama, woote téléphone, yéen ñaar ngeen di déggante di waxtaan.
Non, man mbëri mu bokkul écurie presque ñëpp laay dégganteel, mais dafa am commencement am fu muy yem. Waaw, du ma dugg si yenn détails.
Waaw. Am na solo. Mais liñ signature ñoom ñaar, ku ci nekk may sa morom 30 secondes, ñoom ñaar liñ signature buñ ko bëree.
Mais loolu mooy avant goût bi. Avant goût bi loolu la. Mais et puis événement yu mel noonu yàgg na am. Événement yu mel noonu dafa yàgg am, boo seetloo ci ginnaaw. Bi may bëree ak Tyson.
Tyson ndeysaan.
Wax nañ lu nekk.
Bilaay.
Ku mu toog ay 11 ans quelque daanuwul, mosul daanoo. Man ma nekk booy buy yéeg. Mu waxoon benn slogan ne booy yi ma si moytuwul expliqué. Ma ni leen waaw, mu ne sama maam nee na ñaari jàmbaar, ma ne ko kuy wax loolu dafa tiit. Gars yi def ko benn challenge boo xamante ni mooy loolu. Sama combat Yékini déggoon ngeen ay corbillard yu nekk, déggoon ngeen ko fi. Donc moo tax ñoom ñaar li ñu def mooy avant goût bi, ku ne ne sa morom 30 secondes. Léegi nag nit ñi loolu la ñu yàkkamtee seet fi mu nekk nii. Kan la 30 secondes am di deñ. Loolu mooy waral kii bi neex.
Yaakaar nga ci 30 secondes, yaakaar nga mu gaaw?
Mais lamb mën na jeex sax 10 secondes.
Man sama combat Tyson waaj naa ko 8 mois. Mu jeex si 11 secondes. Waaw. Sport de combat, tout est possible. Li ñu wax noonu 30 secondes, c'est possible, mën na nekk. Waaw.
Macha Allah.
Waaw, mais nag am na ñu ne ay kii la, stratégie la, ay nangam, mais lu war a mën a nekk la, parce que sport de combat mën ngeen tës rek mu jeex.
Macha Allah, am na solo. Ñu bañ ko dafa mel ni temps yi da nga gën a kii de.
Ah.
Ko xale yi de.
Maa ngi liggéey de, parce que man sport dafa bokk si man, dama ko bëgg. Bu dul sax làmb, dama bëgg sport. Te ensuite combat bi daf ma tax ma pousse ñaari combat MMA yu ma doon def. Waaw, dafa tax ma pousse ko pour concentrer wu dëgg-dëgg si combat bi. Donc combat ma fonk la nag.
Maa ngi ko defaat sa retour.
Bu baax a baax a baax a baax, te incha Allah day am bu soobee Yàlla.
Am na solo.
Waaw, léegi nag fi may tëjee mooy comme li nga wax rek. Di nuyu Matar. Yaa ngi wax si salle bi nga doon wax léegi nii.
Salle bi mu tuddati sax?
Waaw. Hein?
One Nation.
One Nation Sport. Waaw, kon dañuy nuyu Matar bi nga àndal. Bi ma gisee léegi sax maa ngi naan dama ko war a jox combat.
Macha Allah.
Donc di ko nuyu. Borom salle One Nation Sport. Nekk fële sa Tëngéej. Tëngéej nag ma am fa ay connaissance yu bëri bëri. Te xam naa ni comme sport dañ ko war a yaatal, famille la. Waaye dinaa ñëw seet si leen salle ba entraîner ak yéen ensemble, incha Allah rabbi. Et di wax ne aussi Assane Ndiaye, gërëm naa ko bu baax. Gërëm bu amul fu mu yem nag. Vraiment man ak moom xam na xam naa. Am na tur boo xam ne nag moom maa ngi ko bëgg wax doom ñu, mais du ma ko wax. Kon damay xaar ba si kanam ak kanam, mais daal vraiment kontaan naa si moom trop. Di nuyu aussi sunu cadreur bi. Bekay, ñu ngi lay jaajëfal. Image yi bu leeree set moom la. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal ba di nuyu sama famille, di leen gërëm. Ñoom tey dañ bàyyi seen yitte yëpp nag ñëw pour gunge ma. Kon nag may wax képp ku nekk si Petite Côte bi. Waaw, da ngeen génn jàppale Assane Ndiaye si bés bi. Parce que defal na lu rëy waa Petite Côte. Kon ñu ngi koy ñaanal mu am si réussite totale, loo xam day dem ba kawe njottam, incha Allah rabbi. Jaajëf, merci.
Am na solo mbokk yi, leen indiloon tey ñu nag B52 borom guddi guddi Mbuur, ñu koy jaajëfalaat, di ko remercier waat ci yombal gi nga xamante ni yombal nañu ko, ndax ku ne xam na ni jot amut, temps amut, mu nekk ci préparation, nangul ñu lii. Ñu ko ciy bégaat bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ak sutura, def ko ci njabootam, lépp lu mu bëgg ci àddunaam suñu borom defal ko ko ci barke Yonent bi. Di béggawaat équipe bu Bawal TV bi, Bekkaay le grand cadreur, kenn du moom, di ko bégge bu baax a baax. Matar borom wan na seen sport, borom Tëngéej, borom fi nga xamante ni mooy Cité Gabon. Nee naa képp ku bëgg yaram bi baax rek fa ngay dem defar ko. Di béggewaat ñëpp, di leen jox daje beneen yoon ak beneen champion. Jaajëf.